Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, muy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ak mbokk yi nekk ci kippaango yi Sàmm Sunu Mbatit, Cosaanu Sénégal, support Xam Sam Réew, ñiy safoo Xam Sam Réew TV ci Facebook bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jébbal nuyoo yooyu Baye Cheikh Gueye, Cosaanu Sénégal, Saa Wolof Ablaye Cissé, Sàmm Sunu Mbatit, waaye Sëriñ Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall ci support Xam Sam Réew. Di nuyu ak ziyaara mbokk yi ñuy topp ci YouTube bi di Njañse. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Abdou Aziz Touré, di sunu xarit, sunu wëllëre, di xalifa Sëriñ Adi Touré ci Fass Touré, di koy safoo li ñuy def, ñu di ko nuyu, di ko ziyaara, moom avocat l'islam boobu. Mbokk yi, gannaaw nuyoo bi ak ziyaara bi, diggoon naa leen ko ba may jeexal ci jafe-jafe yi amoon ci Kajoor bi Dammeel Birima Ngoone Latiir saaye ngir ku ko wuutu. Ànd naa ci ak yéen ci 15 pàcc, muy 15 épisode. Bi mu jeexee nag, digoon naa leen ni leen dinaa dellusiwaat ci ay pàcc, ay épisode ci doxalinu Kajoor ci ñetti weer yi nga xamante ni ñoo njëkk ci atum 1860, muy janvier, février, mars 1860. Mu mel ni pàcc yee jàll dama doon tënk, war a ñëw nag saraa ko, waaye ndomb ak tànk googu ñuy wax dammeel, ñu doon ko xëccoo. Defe naa pàcc yee jàll fukki, safurla, fukki pàcc, waaw, 15 pàcc, muy 15 épisodes yi àndoon dañ ceeg yéen ci ñetti la wax yi doon xëccoo ak Linguère Debbo Sukka. Tey jii nag, bala ñoo dugg ci politiku Kajoor ci ñetti weer yooyu, di ñetti weer yi njëkk ci 1860, dama bëgg ñëw ak yéen ci ndomb ak tànk googu ñu doon xëccoo di dammeel. Bu ñu ko falee ba noppi, bu doon ci sunu jamono yi, bu ay jongante amee ba ñu tànn njiitul réew, bu waatee ba noppi, la muy njëkk a def mooy taxawal kuréel goog moom la ñuy woowee ab gouvernement, tàmbalee ko ca njiitu jëwriñ ya di premier ministre. Mu am nag ay ndombay tànk, mooy portefeuille ministériel.
Ma bëgg ñëw nag ak yéen ci ndombay tànk tey bu doon ci sunu jamono ji portefeuille ministériel yi nga xamante ni bii gouvernement Kajoor bu ñu falee seen président ba noppi te mooy dammeel bi, ndomba yii nag moom la ñu daan fal ci Kajoor. Ndomba gi ci njëkk nga xam ni buñ ko doon nattalee tey mooy tolloog njiitu jëwriñ yi di premier ministre, moo doon ndombak jawdin mbul. Jawdin mbul gannaaw dammeel mën nañu wax ni moo ca topp, ndax bu ñu masaana bëgg a fal dammeel moom jawdin mbul mooy woo li tubaab di wax convoqué jàmbur yi ngir ñu fal dammeel. Su xare masa anam am itam moo doon jiite jàmbur yi ngir dem ca xare ba. Te it tund yu baree bari ci Kajoor la daa yilif, lu ci mel ni tund yi ñu doon wax saab ak rob naan ak jokkul ak tuube ak ndànd ak yeneen ak yeneen. Waaye jëwdin mbul moomu day am beneen jëwdin mbul bu nekk ci ak ronam, nga xamante ni jëwdin mbul mii moo ko yilif. Jëwdin mbul moomu nag moom lañ daan wooyee jëwdin mbul ngallo. Moom moo daan yilif jaam yi, ngallo yi moo leen daal yilif. Suñu daan dem ci xare itam moo leen daan jiite. Gannaaw ñaari jëwriñ mbul yooyu nag amoon na geneen ndomba gu am solo goo xamante ni ñi ko daa takk ki ci gënoon a ràññeeku moo doon Kocc Barma Fall. Moom Kocc ndomb ak tànk googu di Laman Jamatil doomi Masamba Takko nga xam ne baayam moo doon ñetteelu dameel, magam ma Xureeja Kuli doon ñeenteelu dameel, moom mu ñëw di juróomeelu dameel. Ba mu ko falee Kocc Barma ba mu saayee la rakkam ja ko wuutu di Daaw Demba, la mu doon kiimaane kiimaane doon fexeel Kocc Barma mënul woon ci ndomb ak tànkam googu doon Laman Jamatil dara. Kon ndomb ak tànk gu amoon solo la. Dameel Biram Mbànga moo ko ko takkaloon. Waaye bi Biram Mbànga saayee, bi ko rakkam Daaw Demba wuutoo, jubóowul woon ak Kocc Barma, waaye mënu ci woon dara. Laman Jamatil damee la ko daan fal.
Moo daan yilif tundu Jamatil. Amoon na ndomb ak tànk guñ doon wax jaraaf buntu kër. Jaraaf buntu kër moom itam damee la ko daan fal. Moom it ay tund wala ay gox yu baree baree bari la daa yilif. Amoon na ndomb ak tànk guñ doon wax jaraaf kàndal. Amoon na it jogomaay, ndomb ak tànk la woon. Amoon na it ceem mi nga xamante ni moo daan yilif tundu gànjool. Moom ceem moomu amoon na sañ-sañ ci ñi dëkke woon gànjool ñëpp. Amoon na ndomb ak tànk duñu doon wax mbey tuube. Amoon na it jàmbur. Nga xamante ni dangay doon gër mi ci deret dooga mën a falu wala takk ndomb ak tànk googu. Mook mbéy jéen ndomb ak tànk la woon ak bummi nguraan. Ndombay tànk yooyu Masamba Takko mi doon taawu Amari Ngoone Sobel, doomam jooje di Mamalik Coro Njigéen ma ñu yóbbu woon Bawol, ba mu demee ba mat li tubaab di wax majeur, te maamam Amari Ngoone Sobel indi ko te ñu boole ko ndabul cere la mook bàyyam Masamba Takko, te seen werante wa ca la ko bàyyam Masamba Takko doon xamal ni ko xanaa xamoo ne man may doomi dameel, may mbéyjéen, may bummi nguraan, yooyu yëpp ay ndombay tànk la. Amoon na it ndomb ak tànk buñ doon wax faranduut ak jeneen ndomb ak tànk bu ñuy wax gànkal. Gànkal nga xamante ni doomi dameel la war a doon wala doomi barget. Ndomb ak tànk googu Amadou Maxureja takk na ko ba siiw ca lool, ba tax ñu naan ko gànkal Amadou Maxureja. Amoon na ndomb ak tànk guñ daan wooyee njànka. Am na geneen itam guñ daan wooyee jarga, moom it ndomb ak tànk la woon. Ak geneen ndomb ak tànk guñ daan wooyee alkaati gànjool. Moom gànjool lay nekk. Ceem moome nga xamante ni bii amoon na sañ-sañ ci ñëpp ba mu des alkaati gànjool. Alkaati gànjool daa nguyaayoon am péexte, mi li tubaab di wax indépendant, ci ceem moom yi nga xamante ni wax naa leen ni ndomb ak tànk la woon. Moom alkaati gànjool it nag amoon na sañ-sañ ci waa gànjool yépp. Ndombay tànk yooyu moom matoon na 30, waaye am na yeneen ndombay tànk yoo xamante ni ñi koy takk ñoo daan yilif tund wala gox yi nga xamante ni bii ñoo gën a ñàkk solo, ñoo féete suuf tund yee ma doon tudd. Bokk na ci ndombay tànk yooyu liñ doon wax ndomb ak tànku mbey mbooro. Amoon na it fara suuf, ndomb ak tànk la woon. Am na geneen ndomb ak tànk itam guñ doon wax boy nenne wala sëriñ guy. Amoon na it ndomb ak tànk Guñ daan wooye Sëriñ Làmb, moom la Birima Fatma Cubb takkaloon sëñ Kokki Njaga Isa. Amaat na itam yeneen ndombay tànk yu gën a suufe ndombay tànk yooyu ma tudd, waaye daana mat lu mat 25 ndombay tànk. Ñooñu bu doon ci sunu jamono yi, ñee ñu doon tudd ñoo doon ministre yi, waaye ndombay tànk yi mooy ñi nekk fonction publique, ñu di leen wooye ay fonctionnaire. Bokk na ci ñooñu ndomb ak tànk bu ñu doon wax xaali, ak geneen ndomb ak tànk ba tey rek moom tubaab yi ñoo ko wooyee kaadi, muy xaadi Kajoor. Am na geneen ndomb ak tànk guñ doon wooyee maabo. Maabo moo daa doon jëwriñi géwél yi nga xamante ni bii ñoo daa tëgg ndënd yi. Maabo moo leen daan yilif. Am na it geneen ndomb ak tànk guñ doon wooye jaraaf pekk. Jaraaf pekk bu doon ci sunu jamono yi mooy doon directeur du cabinet bu président de la République, ndax jaraaf pekk mooy ki nga xamante ni képp ku mas a bëgg a dem ci dameel ngir wax ak dameel, ci moom ngay jaar. Te jaar gi ci moom itam nag yombul, ndax ngir nga jaar ci moom wax ak dameel, bu doon tey boo jaaree ci moom bëgg audience ak président de la République, faw danga koy jox ñaari sëri dënk wala ñaari malaayu tënd malaan yooyu nga xamante ni bii dañ ko daan ràbb. Ñiy ràbb sëri dënk yi ñoo koy ràbb. Kon fara pekk ngir nga jaaraat ci moom ba wax ak damel, faaw nga jox ko ñaari sër yu ñu ràbb. Amoon na geneen ndomb ak tànk guñ doon wax fara mbokklu. Fara mbokklu ndomb ak tànk la ko ku ñu ko mas a takkal, dëkk boo dem loo fa gis tamuy lu la neex rek am nga sañ-sañu laaj ko. Amoon na itam fara tànn. Fara tànn moo amoon sañ-sañub bu ñu xeexee ba ñëw alal jañ ci jële, tubaab bi di ko wax butin, moo amoon sañ-sañub tànn ca lu ko neex. Amoon na itam ndomb ak tànk buñ daan wooye bisib saate. Am ndomb ak tànk itam guñ daan wooye naaru Kajoor. Amoon na ndomb ak tànk guñ daan wooye fara kuure. Fara kuure mbul moom moo yilifoon ude yi nga xamante ni bii ñoo daa ëw li ñu daan yittewoo, moo xam gàllaaj yi dameel bi la, moo xam leneen. Fara kuure mbul moo yilifoon ude yi. Ude bu nekk ci Kajoor rek moom moo la yilifoon. Am na ndomb ak tànk itam guñ daan wooyee soso. Moom buñ daa xare ji mooy yor raaya bi, moom la tubaab yi wax porte drapeau du damel. Amoon na itam ndomb ak tànk buñ daan wooyee kalaado. Kalaado jigéeni géwél la daan doon.
Joo xamante ni waxtu woo ko masaana neex, soxlawul audience, day ñëw ci Damel na mu ko neexee, wax ak moom la mu yittewoo. Moom Kalaada moom itam nag, képp ku mas a ñëw sa kër, faaw nga jox ko ay sër yu mu sol. Kon ci gàttal, ndombay tànk yooyu, ku mas a xëccoo ba ñu fal la Damel, faaw nga fal ndombay tànk yi ma wax. Kon gouvernement Kajoor bi Damel jiite, lii mooy portefeuille yi nga xamante ni bii am na ca. Mbokk yi, kon li ñu cëraloon ci waxtu mat na. Kon pàcc bu njëkk baa ngi noonu. Bala noo dugg nag ci biir Kajoor, politique bi nga xamante ni moom la ñu doxal ci 3 weer yi njëkk ci atum 1860. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje rek ci ñaareelu pàcc bi. Tey fàttali rek ni màggal gi moom ne leen wër ni pàcc wala épisode bu ñëw rek danaa leen ko fàttali, ndax màggal gi seenu màggal la, dimanche 24 ci weeru décembre fii ci Darou Mouhty. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen dig ab daje ci ñaareelu pàcc bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.